Salaamaaleykum chers téléspectateurs, salaamaaleykum, bienvenue sur Fekh TV, la chaîne du bien-être. Tey maa ngi fii nii Pikine, Djiddah Thiaroye Kaw, Guy Fatou Maïga. Voilà, j'y arrive. Fas yéene fi seet si benn ndaanaan, un acteur, un comédien plein de talent, wax dëgg Yàlla quoi. Ma fas yéene ñëw wan leen ko ci beneen facette, découvrir son quotidien de façon très relaxe nag, jarul muy metti quoi. Gars yi, maa ngi nii toog ak Cheikh Sarr, l'artiste comédien, ndaanaan international. Copain, maa ngi lay ziar.
Waaw Cisco, ñu ngi lay nuyu di la ziar, docteur Love, ah di nuyu mbokku internet yi, di nuyu Fekh TV bu baax a baax a baax a baax, ah di am contentement bu baax bi nga ñëwee fii ci sama feef. Fii mooy Guy Fatou Maïga, Djiddah Thiaroye Kaw, mi ngi bokk ci commune u Djiddah Thiaroye Kaw. Ok, kon maa ngi leen di dalal bu baax a baax a baax a baax.
Guy Fatou Maïga, jaaykatu Mayga la woon wala Mayga la sant wala nu mu demee noonu? Expliqué ma.
Waaw, loolu nag histoire la quoi, histoire la. C'est parce que booy xool guy gi fee la nekkoon ci kanam. Guy gi fi mu nekkoon dafa dendaloon ak benn mayga, comprendre? Léegi nag guy gi moom moo tuddoon Guy Fatou Mayga. Guy gi Fatou la tuddoon, comprendre? Ni mu dend ak mayga bi moo tax ñu toftalee ko Guy Fatou Mayga. Jamono jii la daanu sax guy gi.
Ah, guy gi daanu.
Mujjee naa daanu.
Ah.
Waaw, guy gi mujjee naa daanu.
Waaw, Cheikh Sarr, tey ñu ñëwoon fii nii sa koñ, sa secteur, sa fief, berte la rek fekk si la fii nii, ngay ndaanaan di acteur. Léegi ñu bëggoon xam premier numéro Couloir d'acteur, noonu la émission bi tudd.
Ok.
Nga am, bon, du ma ne chance sax, mais méritu nekk koo xam ne yaay ki koy njëkk a def. Donc Cheikh Sarr ak comédie.
Ok, mais ça fait plaisir quoi, comprendre ça, parce que émission bi bu ma ko tijjee di ngeen xam ni tijjee ngeen ko ak ndaanaan. Te tey jii nii émission bii nii dafa war a doon émission bu saf-sap, émission boo xamante ni bu mucc ayib lay doon, émission bu neex, comprendre? Émission bu neex lay doon, émission boo xamante ni day xaat, parce que yow xam nga ni man moom du ma ko yombal.
Kon daal juumu moo daal le fait que ma ñëw fii nii ci yow.
Déedéet. Waaw.
Waa léegi Cheikh Sarr ak comédie, fan la tàmbalee?
Juumoo, waaw. Waaw, Cheikh Sarr ak comédie, ñun yaakaar naa ni bi ñu commencé def théâtre yàgg na, parce que depuis 2005 ba léegi ñi ngi def théâtre, comprendre nga? Man ak Idrissa, xam nga, ñu ànd ci woon ak Aziz, mu nekkoon suñu metteur en scène, comprendre? Depuis boobu ba léegi nag, c'est que man sax branche bi ma doon suivre bokkul woon, man comédie bokkul woon ci sama domaine quoi. Mais nag Yàlla lu mu def ci yow loolu munoo ci dara, Yàlla lu mu def ci yow munoo ci dara. Ma dem ba nga xamante ni ndekete affaire bi mi ngi ci man, léegi ma ne pourquoi pas mënuma def comédie quoi.
Nan nga xamee ne affaire bi mi ngi ci yow?
Waaw, c'est parce que ñun bi ñu nekkee xale ci koñ bi fii nii la ñu yaroo, ci koñ bi fii nii la ñu yaroo. Gis nga koñ bi li ko dalee cat ba cat ñëpp a neex. Fii billaahi, boo leen fekkee fii ñuy ataaya fii nii, xama da ngay reetaan ba tas.
Déet waay.
Boo leen fekkee fii ñu toog fii nii di waxtaan, ba ci sax xale yu ndaw yi sax ci boo leen di déglu rek, xama fii ñëpp a neex. Léegi nag ci neex googu noonu la ñu yëgee ni man mi est-ce que mënuma def comédie. Bi ma njëkkee def comédie, ndeysaan, ndem si Yàlla si El Hadj Ba, père El Hadj Ba, waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax. Suñu père la woon moom tamit.
Dëgg la.
Comprendre bi ma suivre ne ma booy yow booy joué daa mel ni dëmm boo xamante ni buy wax ay xal moom mooy dëmm boo xamante ni buy wax ay xal moom mooy génn ci làmmiñ bi. Mu ne booy fi nga teg sa loxo foofu la, bul ko teggi. Kon depuis boobu ba léegi ñuy gis ay avancement, comprendre, formation bu ñu dégg dem ci, xama di jàng nag ba léegi nii ñu ngi jàng comédie quoi. C'est parce que comédie, xam nga, ñaar dafa am, Cisco. Gis nga, don dafa am ak talent.
Lan mooy différence bi entre don et talent?
Ok, ak sax technique, ñett la.
Don, talent, technique.
Talent, Technique.
Waa léegi.
Voilà.
Tey dañuy ñëw ci facette ñaar.
Waaw. Waaw.
Par exemple tey da ngay décortiquer. C'est quoi la comédie? Xam nga, c'est quoi tamit nit ku am talent ak nit ku am technique. Après ñu doog a ñëw ci comédie proprement dit, ci beneen facette bi.
Ok, léegi talent ñëpp ko am, talent ñëpp ko am. Mère bële ne di jaay fële gerte sax Boo demoon dégg ko sa micro bii nii, mu wax la loo xamante ni da nga naan c'est pas possible. Mais technique bi muy am ba def théâtre, loolu il faut ñu jàngi ko. Moo tax nit ki mën nga am talent, yaa ngi dégg, te doo am technique. Léegi nag technique bi nag, il faut nga dem ñu former la ci loolu noonu ba nga am technique gu def théâtre, nga xamante ne nii sens yi nga xamante ne nii moom moo nekk ci acteur bi wala ci actrice bi, nga xamante ni sens boobu noonu boo ko laalee rek liy nelaw ci yow yeewu. Loolu nag il faut nga jàng ko, ñu xam ni carrément kii kat sens bii nii buñ ko laalee li nekk ci moom yeewu. Su boobaa nag lañ naan ah, kii kat am na technique, si yaa ngi comprendre, am na talent.
D'accord, donc talent kese doyul.
Voilà. Déedéet, talent plus technique la. Comprendre, talent plus technique. Boo amee, xam nga tey jii nii boo amee talent te amoo technique, yow jàppel sa bopp mbaam bu ñu sëf ay téere.
Mooy talent bu amul technique.
Waaw.
Am talent te amul technique.
Te amoo technique.
Mën nga am technique te doo am talent.
Mën nga am technique. Non, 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 non.
Ah.
Non, non, boo amee technique, maanaam mënuloo am.
Non, attends.
Non.
Quand je dis que ni ndax mën nga am technique te doo am talent.
Waaw. Waaw.
Parfois nga gis ki lay jàngal wala un metteur en scène boo xamante ni ki nii moom du def théâtre.
Ah, def théâtre.
Du wàcc sur scène di def comédie wala des trucs, parce que dafa am théâtre, am comédie, n'est-ce pas? Bokkul.
Waaw, xam nga fa, xam nga tey jii nii metteur en scène formation la. Da ngay def formation metteur en scène ba am ci sa diplôme, dem nekk ci metteur en scène. Mais y a des metteurs en scène yoo xamante ne nii amuñu formation bi, amuñu diplôme bi. Comprendre nga? Ñoom dañuy jékki-jékki rek ubbi seen troupe. Waaw, foofu dama fiy d'accord ak yow. Xam nga lu tax ma ciy d'accord ak yow? C'est parce que nit mën nga nekk metteur en scène, yor benn Cheikh Sarr, def ci moom loo xamante ne nii yow munoo ko. Kon Cheikh Sarr dafa am benn don boo xamante ne nii mi ngi ci moom. Est-ce que comprendre? Léegi nag yow metteur en scène bi wala yow formateur bi, technique bi ngay yokk ci moom, ne ko ah Cheikh, boo defee nii, def nii, def nii, def nii, def nii, affaire bi dina gën a cool. Cheikh Sarr tamit dégg ndigal boobu noonu, def loolu, def lii, mu xamante ni nii carrément ah kii kat li mu ko expliqué noonu la.
Donc metteur en scène bi moom technique la am.
Waaw.
Amul talent.
Non, gis nga nit ki lépp looy def rek.
Waaw.
Si yaa ngi comprendre, yaa ngi dégg.
Waaw.
Loolu talent la.
Lépp looy def, non, lépp looy def mën ko.
Mën ko.
Mooy talent bi.
Lépp looy def ba mën ko rek.
Waaw.
Yow loolu am nga ci talent.
Léegi man li ma bëgg a xam mooy, c'est-à-dire sànq dama la laaj ne la ku am technique, ndax mën na am technique te bañ a am talent?
Waaw. Waaw.
Parce que da nga ne boo amee talent, il faut nga dem uti technique.
Waaw.
Waaw, léegi ki am technique, ndax moom mën na bañ a am talent?
Waaw. Waaw, loolu nag moom moo différencier entre artiste bi ak metteur en scène bi.
Voilà.
Yaa ngi dégg? Metteur en scène bi moom am na technique, mais amul talent.
Voilà, loolu laa doon expliquer nag sànq.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais artiste bi moom am na talent, am na technique.
Waaw, parce que technique bi metteur en scène moo koy def ci moom.
Voilà, technique bi metteur en scène baa ko def ci moom.
D'accord, léegi yow lan ngay wax ci moment bi ñu nekk nii, gars yi amatuñu différenciation entre acteur bi,
Comédien bi.
Comédien bi ak ki nga xamante ni gi nii dañ ko jël par casting, nekk na gentleman wala gentle girl, jël ko pour mu jouer dans une série, comme niñ ko fase ni ñu koy faral di gisee léegi, maam ñi nga xamante ni nii léegi dañu wàlliyaan si, dañoo ñëw rek ni juux ci métier bi.
Waaw, xam nga suñu métier bi rek moo am bokk naa.
Bokk naa maanaam.
Waaw, bokk naa, comprendre nga? Théâtre moo am ñëw rek ne bokk naa, ñu boole la ci. Is yaa ngi comprendre? Xam nga sànq maa ngi lay wax ni bu ñuy wax théâtre, ah, comédien bi moo tax. Bu ñuy wax cinéma, acteur bi moo tax. Yaa ngi dégg? Mais comédien bi mën na porter ñaari casquette yépp. Mën na nekk comédien, mën na nekk acteur.
Comment? Ci nan?
Si, mais acteur bi mënul nekk comédien.
Pourquoi?
C'est parce que comédien, loolu formation la. Yaa ngi dégg? Mais acteur bi mën nga romb benn waay wala nga woote casting, est yaa ngi comprendre, gis benn gel nii bu rafet nii, yaa ngi dégg, nga ñëw woo ko mu ñëw. Comprendre nga? Nga jël sa scénario jox ko, ne ko kat scénario bi lii la, moom mu jàng scénario bi ba parcouriser ko. Xam nga moom lan lay xaar? Moteur, ça tourne, action.
Mu réciter.
Mu réciter.
Est-ce que kooku dina am jeu d'acteur?
Voilà, léegi nag Pour mu am jeu d'acteur, yaa ngi dégg, wala mu am expression faciale boo xamante ne nii Voilà, visage.
Expression de visage, waaw.
Bu waxee rek nit ñi dinañ yëg ni kii nii lii muy def nii kat daf ko yëg.
D'accord, léegi yow lan moo tax nga ni comédie, comédien bi?
Waaw.
Hmm?
Waaw.
Lan moo tax nga ni formation la, alors que sànq nee nga ma koñ fii nii ñëpp a neex?
Waaw.
Donc ku neex kon mën nañ ne comédien la, koo xam ne bu toogee wala bu waxee ñëpp daanu, ñëpp reetaan.
Waaw. Déedéet, nekkul ni ku neex rek comédien nga quoi.
Kan mooy comédien kon?
Voilà, kii comédien mooy ki dem jàngi métier bi. Xam nga comédie métier la quoi, métier comédien métier la quoi. Comprendre nga? Te tey jii nii bu ñuy wax comédien, théâtre sur scène moo tax ñu koy wax. Fii nii y a des acteurs yoo xamante ne nii boo leen jëloon teg leen ci kaw scène bi, da ngay mujjee rus yow.
Duñ jouer.
Du ñu jouer, c'est parce que xamuñu loolu.
C'est clair.
Ici yaa ngi comprendre? Mais benn Cheikh Sarr boo ko jëlee yégal ko ci kaw scène bi, dina xam scène bi lu mu laaj, c'est parce que scène dafa am ay normes.
Si.
Scène dafa am ay trajectoire yoo xamante ne nii, ici yaa ngi comprendre, moom nga war a jaar.
Ay déplacement.
Yaa ngi dégg, ay déplacement scénique. Comprendre nga? Yooyu noonu yëpp ñu xam ko, jàng ko. Ici yaa ngi comprendre?
Si.
Par rapport ak koo xamante ne nii dafa jékki-jékki rek ñu ne ko yow kat sa casting bi neex nañu, am naa benn film boo xamante ni yow yaa war a nekk acteur principal bi. Gis nga kooku bis boo ko boolewee ak Cheikh Sarr ci kaw scène bi, da koy xaw a rek.
Da nga koy dóor ba mu tëdd.
Dama koy dóor ba mu bëgg a dee.
D'accord, léegi je pense que ni loolu xam nga c'est très très clair. Je rappelle que ñi ngi fii nii ci votre toute nouvelle émission Couloir d'acteur, ànd ci ak Cheikh Sarr, comédien, acteur, ndaanaan Kuli Fadri. Waa Cheikh Sarr, léegi dañu bëggoon ñëw ci beneen touche. Ñu gis la bi ñu lay découvrir mu nekk ci Abba Show bi la Sénégal yëpp di xam, nga am koo xam ne da nga daan ànd ak moom muy Idrissa, sama frère, sama xarit. Ñu gis ngeen doon def duo yu extraordinaire yu doy waar. Ñu jékki-jékki benn période ñu gis ne loolu dafa meloon dafa am cassure, dañ lay gis en solo, gis Idrissa en solo. Est-ce que mën nga ñëw tuuti ci loolu?
Waaw, damay nuyu Abba bu baax a baax a baax a baax, ndaxte ñun suñu patron la. Abba ñun mooy suñu patron loolu.
Abba man maay boosam de Abba.
Déedéet, déedéet.
Abba maay manager am yow.
Déedéet, Abba fii ci Sénégal ku lu koy def humour moom mooy sa patron, loolu man maa ko wax.
Fan nga teg wax boobu noonu yow?
Waaw.
Parce que mooy sa patron.
Non, c'est pas parce que mooy sama patron moo tax moo wax, mais tey jii nii humouru Sénégal fi mu yegg tey, Abba moo ko fa teg quoi.
Mais yow fan nga teg wax boobu Abba? Yow gars yi ko gën a sadik ñoo fi nekk, gars yi ko gën a tàng ñoo fi nekk.
Ah, kan la?
Parce que Abba mooy sa patron moo tax nga ne moom ku fi Non, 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 non.
Non, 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 non. Dama ni kullu kuy def humour fii ci Sénégal laa la wax.
Waaw.
Abba mooy sa patron.
Mais Abba Kouthia moo ko mën.
Non, c'est que yéen bu leen jaawale humour.
Non.
Non, non, attends, taxawal.
Ah. Vas-y.
Bu leen jaawale humour ak bouffon.
Bouffon mooy lan?
Xam nga.
Kouthia nga bëgg wax ne bouffon la? Non, Cheikh Sarr, li nga wax rëy na de.
C'est que Abba humoriste la.
Kan mooy bouffon bi?
Yaa ngi dégg, bouffon xam nga kuy maanaam tey jii nii boo xoolee maanaam Kouthia li muy def noonu. Comprendre par rapport ak Abba, par rapport ak Sanjoogu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais Abba humoriste la, loolu ñëpp a ko xam.
Kouthia lan la moom?
Comprendre, mais Kouthia mun nañoo wax ne te imitateur la.
Mooy bouffon daal.
Waaw, maanaam.
Sanjoogu Moom it bouffon la.
Tamit loolu la. Waaw, xam nga, mais Abba mooy humoriste bi, si yaa ngi comprendre. Ñun ñii tamit bu ñu demee ba nekk ay humoriste, Yàlla ak Abba moo tax ak Balla Diop.
Mais yéen a mën Abba 100 000 yoon, loolu sénégalais yéen koy wax. Nga bëgg taxaw nga ne Abba yéen moom. Non mais attends, Cheikh Sarr, oui ma.
Waaw, mais xam nga non,
faut pas parce que parce que Abba mooy seen patron, moo leen dugal ci kii yeeg yooyu rek ngeen ne non non moo fi mën, non non.
du loolu sax. Non.
Yéen a mën Abba 100 000 yoon.
Xam nga mën ak nekk patron bokkul. Yaa ngi dégg bu baax.
Mais Abba yow nangu nga ne yéen a ko mën.
ak Nekk patron, non, Abba te mënuñu ko mën.
Kon yéen moo leen mën.
Xam nga lu tax loolu? C'est parce que li nekk ci ñun.
Waaw.
Yaa ngi dégg, moom moo ko def si ñun.
Non, man d'accord ma lool. Parce que man bi ma lay xam nga yëngal.
Waaw.
Boobu Abba kenn xamu ko. Tàngalul.
Dafa guma woon humour.
Mënul ñëw, mënul ñëw.
Dafa guma woon humour.
Non, kooku mënul ñëw. Ngeen ne non, moom li nekk si yéen moom moo ko da nan Abba yéen moom moo leen di jàngal humour.
Waaw, technique humour.
Waaw.
Technique humour, technique bi laa la wax, technique humour Abba moo ñu koy jàngal.
Non mais loolu moom c'est des révélations de taille.
Xam nga lu tax? Waa xaaral, xam nga lu tax? Parce que tey jii nii ñun bu ñu nekkee cosaan di répéter, Moom daf ñuy assister. Balla Diop assister ñu. Si yaa ngi comprendre? Xam nga tey jii nii humour bi Sénégal, Abba moom moo fi jëlee léeboon ak lippoon, du dëgg? Te ñëpp a doon toog naan voilà, léeboon benn paa la woon, paa bi di dawal vélo, vélo bi jékki-jékki nangam ak nangam ak nangam. Si yaa ngi comprendre? Mais léegi méthode boobu noonu moom moo fi jóge. Te kuy seetaan Abba Show instant yi nii xam ni niveau bi changé na carrément, parce que ñun ñi bi ñuy dem Abba Show tamit loolu noonu rek lañ jàppoon ne moom mooy humour. Comprendre? Dañuy dem voilà, paa bi dañ ko fekk nangam ak nangam, peut-être ça léegi histoire li ñuy indi. Histoire boo xamante ni dafay am début.
Mais Abba ba tey ba tey day lépp. Abba ba tey day lépp.
Non, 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 non.
Abba li muy def comedy show du lépp.
Lan mooy lépp?
Lépp mooy nettali benn histoire rek, créer benn histoire de toute pièce, ba comme pa boobu mu doon wax koñam rek. Ne waa ji borom bopp bu rëy boobu, affaire ku la bu booy wootee. Ne la kaay mbëkk, mu ñëw mbëkk, genre affaire yooyu noonu. Loolu lépp la.
Waaw, léegi xam nga lépp.
Waaw.
Xam nga mën nga commencer lépp gens comme ñëpp xam ni kii lépp lay def, mais tey jii nii ñun bu ñu taxawee wala Abba taxaw wala benn.
D'accord nga ne Abba day lépp.
Balla Diop taxaw. Non, non, nekkatul lépp léegi quoi.
Lan la?
Xam nga lépp mooy lan? Conte.
Lépp moderne.
Ah voilà, kon léegi lépp moderne la, Cisco yow.
Non, sama copain, d'accord, c'est très normal. Am nga touche humoriste. Waa léegi lépp bi ngay wax noonu, Cheikh Sarr ak lépp, parce que dégg naa, fekkee naa tamit, xam nga que ni foo toog moom booy lépp ñëpp ay gaañu quoi. Léegi damay profité rek ne la mayal benn bu soxor nii, après ñu continuer.
Ok.
Defal lu la saf.
Xam nga sama yaay dafa neex. Yow bi nga dugg si biir kër gi gis nga ko.
Waaw, tase naa ak moom.
Voilà, weeru koor dafa jot, ñu yóbbul sama maam suukaru koor. Xam nga weeru koor su jotee ay vers 19 heures, 18 heures yooyu noonu, nit ñi dañuy sonn laati gaaf, yaa ngi dégg, sonn oom xoy. 18 heures jot, sama yaay nee na day jël suukaru koor bi yóbbu ko. Ma ne ko: "Yaay, est-ce que doo bàyyi ma jël suukaru koor bi yóbbu ko?" Mu ne ma: "Déedéet, ñooy ànd. Waaw, yow kese doo ko yóbbu, bàyyil ma ànd ak yow." Ma ne ko: "Ah, instant bii nii doo xaar rek ma dem yóbbu?" Mu ne ma: "Déedéet." Ñun ñaar ñu jël bis bi dem. Ñu ngi dem asalem. Xam nga bis boo toogee ci ginnaaw noonu, rëng-rëng bi, benn waay dugg si, mère bi commencé jàppanteeg nelaw. Waa ji waaw, xam nga rek, ndaxte instant boobu noonu koor gi metti woon na trop ci moom. Mère bi commencé jàppanteeg nelaw, waa ji dugg si: "Lu waay am, lu waay mën te dimbali ma ci paas bi." Waa ji dugg si de: "Lu waay am, lu waay mën te dimbali ma ci paas bi. Lu waay am, lu waay mën te dimbali ma ci paas bi." Loolu commencé énervé sama yaay, commencé kaa tourmenté. Xam nga nit boo xiifee da ngay naqari deret.
Di ko tànkal daal.
Waa ji di ko tànqal, yaa ngi dégg. Sama yaay di nelaw: "Lu waay am, lu waay mën te dimbali ma ci paas bi. Lu waay am, lu waay mën te dimbali ma." Sa mu jékki-jékki xippi benn bët bi def nii, xool waa ji, xippiwaat benn bët bi, xoolaat waa ji ba seppali ko, ne ko: "Ku baax, yor nga weccatu 2000?" Mu ne ko kon paas tamit nit ñi jàmm. Ah, waa ji dafa mujjee énervé, wàcc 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 bis bi, ñun ñu continuer. Jour boobu laa am ay déception, am ay chair de poule.
Mu ne waa dina paas si xaalis bi.
Waaw, dakaa laaj ndax am nga weccatu 2000. Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko kon paas si nag tamit nit ñi jàmm.
Non mais sacré, sacré Cheikh Sarr, hein, je vous l'avais dit, franchement parler, xam nga, c'est un talent incontournable, hein, et il est bien, il est très important yii nii ñu koy wane di ko fësal quoi. Cheikh Sarr, léegi ñu bëggoon xam, est-ce que l'art ça paye? Est-ce que comédie bi nga nekk def nii depuis pas mal de temps, est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp?
Xam nga sànq yaa ngi doon dugg ci problème mu Idrissa ak Cheikh Sarr yooyu noonu, après dañ ko boros, mais xam nga foofu bëggoon naa fa leeral tuuti. Cisco.
D'accord, C'est important, voilà.
Voilà, c'est important.
parce que Comme lu ma la doon wax rek.
Voilà, waaw.
Dañ leen doon gis yéen ñaar tout le temps.
Merci.
Ñu jékki-jékki benn moment gis break am.
Merci beaucoup.
Su ma juumul sax, dernièrement xam nga commencé waat nañ gis, xam nga, duo boobu noonu.
Commencé waat nañ gis man ak moom.
Te loolu franchement sénégalais yi dañ ko bëgg, dañ ko soxla. Voilà, léegi lan nga mën a indi comme leeral ci loolu?
Waaw, xam nga àdduna yëpp jàpp nañ ni man ak Idrissa dañoo am problème. Àdduna yëpp jàpp nañ loolu.
Am leen woon problème yéen ñaar?
Déedéet, ñun ñaar mosuñoo am problème. Ñun ñaar mosuñoo am problème.
Non.
Moom kër gii nii la dëkkoon, néeg bii nii moo nekkoon néegam, yaa ngi dégg. Fi kër gii nii ñu wéeru moo nekk kër maamam. Fee mooy sama kër. Kon jàpp naa ni fii bi mu nekkee xale ba léegi man ak moom ay ànd. Kon fii dara xaju fi, comprendre.
Mais milieu showbiz moo demee noonu. Par yenn saay dañuy soxla Idrissa te duñ ma soxla. Par yenn saay ñu soxla Cheikh Sarr te duñu soxla Idrissa. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñu gisee Idrissa nekk ci beneen registre boo xamante ne nii gisuñu fa Cheikh Sarr, dañuy jàpp ni ñoom ñaar dañoo tas.
Mais attends.
Voilà.
Yéen ñaar da ngeen di ànd di def comédie. Nit ñi bi ñuy découvrir, yéen ñaar lañ découvrir ndoo.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Public sénégalais bi quoi, je veux dire.
Waaw.
Léegi pourquoi yéen ngeen di d'accord, peut-être nit soxla leen, ah, ne kii rek laa soxla, du ma soxla, alors que yéen ñaar duo ngeen def? Pourquoi pas du ngeen signer contrat yoo xamante ni kii ku leen di soxla yéen ñaar lay engagé? No gis nañ fi Siriki et Souké, wër nañ àdduna fépp, mais tout le temps ñoom ñaar ñooy def ensemble li ñuy def.
Waaw, xam nga ku nekk ak sa philosophie. Ku nekk ak sa philosophie. Ku nekk tamit ak li la arrangé. Si yaa ngi comprendre, man ak moom duo lañu, bien vrai. Yaa ngi dégg? Adduna yëpp xam nañ Cheikh Sarr ak Idrissa ay duo lañu. Comprendre nga? Bi ñuy dem Galle No Stress, muy kooru première saison wu Galle No Stress, man ak moom la woon. Comprendre, man maa ko indi ci biir kër gi. Yaa ngi dégg? Mu commencé liggéey et tout, nangam ak nangam. Man ma waroon a continuer samay séquence, far Yàlla am ay ndog-ndog yu mu indi quoi. Moom mu continuer liggéey boobu noonu. Léegi nag ci liggéey boobu noonu.
Yan dog-dog? Lan moo tax continuer liggéey boobu yow?
Waaw, c'est parce que jamono jooju noonu la corona bi amoon, comprendre nga, xam nga, ñu confiné benn élément foofu noonu ci waa TFM yi. Fekk man foofu laa waroon a am bureau, comprendre nga, yeggali foofu samay séquence. Léegi nag bi loolu noonu amee, moo taxoon nag après nag Ñu off loolu quoi.
ñu off loolu quoi. Moom mu continuer ci biir gàlle bi.
Moom mu continuer ci biir gàlle bi. Si yaa ngi comprendre, nit ñi di ko gis à chaque fois, nangam ak naa expliquer, comprendre, te duñ ma gis. Man saa bu mësaan a génn, ah, man damay am problème.
C'est vrai, dañ lay laajte.
C'est parce que damay jot ay coup de fil yoo xamante ne ni dañ naan: "Waaw, Cheikh Sarr, lu tax génnoo, nangam man nangam, Idrissa rek ay feeñ, nangam ak nangam." Ma ne leen noonu lii damaa waroon a génn man, mais nangam ak nangam ak nangam moo tax. Xam nga am na ñoo xamante ni doo leen expliquer, mais am na ñoo xamante nii nag da nga leen di expliquer.
Si.
Noonu nag la fa demee, mais man ak moom xaajoo wuñu, man ak moom kenn lañ. Si yaa ngi comprendre, benn bopp lañ, kenn mënuñoo xar ñaar.
Mais mis à part Galle No Stress, amoon na aussi Abba Show yoo xam ni, c'est-à-dire en solo. Cheikh Sarr day def à part, moom mu def, Idrissa def à part.
Waaw, yaakaar naa loolu benn Abba Show kese la.
Léegi la moo waroon loolu aussi?
Benn Abba Show laa def.
Wala Abba moom moo ne woon Cheikh Sarr laa soxla à part bi teg. Seetaan nañ benn numéro boo xam ni Abba mi ngi wax.
Man kese la. Waaw.
Abba mi ngi wax di leen xoosaale yéen ñaar, parce que ku ne xam na Abba moom lu mu bëgg a wax da ngay wax.
Waaw. Naan dañoo xuloo woon.
Waaw, non, xuloo amoon na booy, bàyyi loolu.
Non, xuloowuñu sax man ak moom.
Non, maanaam malentendu, ñàkk déggante.
C'est que Abba par yenn saay Moom mooy, xam nga, moom mooy def yooyu. Abba par yenn saay mooy def yooyu. Boo xoolee sax Dakar na door pili bi, mi ngi waxaat loolu noonu, naan voilà, yéen ñaar amoon na ku ci yëgoon succès ba kenn ki dem, kenn ki ñëw di kalaame affaire yooyu noonu.
Mais Boy, oui.
Moom moo bëgg a indi yooyu noonu. Mais man ak
Man ci milieu bi laa nekk, yàgg naa ci, xam naa leen, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Ku ne xam na ne amoon na cassure quoi. Peut-être nag du woon loo xam ne bëggoon ngeen ko, wala peut-être xam nga parfois ñaar nit bu ñuy ànd, sénégalais yi souvent mën nañuy yëy bopp nopp kenn ki.
Oh.
Yaa ko mën, yaa fi mën, yaa fi laa ak. Mais bon, dañuy sant Yàlla comme Yàlla def na ni ba tey jii nii vous vous êtes retrouvés, yéen a ngi nekkaat, xam nga, di duo seen i duo. Parce que tamit je vous dis, am na fu ngeen toll moomatu leen seen bopp. Sénégalais yi ñoo bëgg seen duo, parce que dafa am lu ne ci yow, am lu des. Loolu des ci yow moom moo koy complété, moom aussi pareil. Donc yéen ñaar seen duo, gars yi dañ ko bëgg.
Dañ ko bëgg, dëgg la.
Mooy gën a neex que yow nga def à part, mu def à part.
Waa léegi doo ma déglu ma leeralal la lan moo indi woon Abba Show boobu noonu.
Waaw.
Abba Show boobu, si yaa ngi comprendre, duo yëpp la ñu tasoon. Boo xoolee ñamaxit, moom ak Thiès ñoo doon def duo. Si yaa ngi comprendre, Abba daf leen a tas. Man ak Idrissa dañ doon def duo. Abba tas ñu. Yaa ngi dégg? Ak Kanaat amoon na tamit beneen duo de, Abba tas loolu noonu. Comprendre nga? C'est parce que dañoo demoon ba maanaam Abba Show bëri ay duo, ay duo, ay duo.
D'accord, kon léegi léegi pour génn ci chapitre boobu noonu, sa dernier mot.
il faut ñu tas loolu noonu Ah.
Looy tëjee ak nan nga gisee Fekh TV?
Waaw.
Ak sëñ Medoune Seye borom tawfeex, ma dégg ne sa xarit la, koo bëgg la, yaa ngi koy wër boobu ba tey.
Serigne Medoune Seye borom tawféex sama xarit la. Serigne Medoune Seye borom tawféex xaritu comédien yépp la, parce que Même su ma mayegul oto, man xam naa ni ci kattanu Yàlla ak mbaaxam di nga ma may oto. Loolu moom leer na ma naññ naññ naññ. Gis nga sama faatu su ma leeree woon nii, kon tey àjjana laay fanaan. Serigne Medoune Seye.
Maanaam dina la may oto, leeral noonu.
Dina ma may oto, loolu biti la fanaan. Yaa ngi dégg ak rakam bi kii nu mu tuddati waaye rakam bi waay.
Balla.
Sama xarit bi Balla. Balla Seye.
DG.
Ah DG.
Ndaanaan.
Ah, moom tamit mu doon ku baax, Serigne Medoune Seye borom taw féex, yor Fekh TV te di dimbali doomu aadama yi.
Dëgg la.
Kon oto yi ngay maye, man xam naa ni balaa ñoo dugg ci 2022 bi, Serigne Medoune Seye di nga ma may oto. Loolu moom leer na ma naññ, parce que may nga ñu bëri oto. Gis nga bi muy may artistes yi oto fële Thiès, maa nga fa woon.
Yaa ngi taxaw.
Maa ngi taxaw.
À côté.
Mais dafa gëstu ne ma nii, xoolal ne ma nii.
Moom sëñ Medoune Seye.
Moom sëñ Medoune Seye. Depuis boobu nag woowu ma la. Sëy yaaram woowu ma la. Taalibe Serigne Touba bu mag bi woowu ma la.
Dëgg
Yor nga sama numéro. Woo ma, ma ñëw jël si oto bi.
Wala moom bu la bibee sax nga woo ko.
Bu ma bibee sax ma woo ko. Loolu amul benn problème. Clé bi laa bëgg a def nii, xoolal sëñ Medoune Seye, clé bi nii.
Yëngal.
Yëngal clé bi nii. Ñëpp xam ni Cheikh Sarr am na oto, Serigne Medoune Seye moo ko may.
Jeex na.
Bul ma mayagum 4x4 de.
Ah.
Déedéet, cat la. Bu ma mayagum 4x4. Cat la, non non non, oto bu ndaw rek.
Ab ndaama rek.
bu may Doxantoo rek, waaw, bu may doxantoo di ci dem ay tournage, di ci dem ay festival. Loolu xam naa ni sëy mun nga ko. Soo ko defee da nga ko war a def, soo ko deful da nga ko war a def. Wax dëgg neex Yàlla, kontaan nañ ci yow. Li ngay def ci réew mi, social yi ngay def, ñëpp ñu ngi koy gis. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla na nga fi yàgg. C'est parce que yow boo fi yàggee ndamal artistes yi la. Waaw, kon say yaaram yàgg fi loolu te wér.
D'accord, léegi.
Beneen bi mooy damay sant sama yaay, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que aw ma ku dul moom. Sama yaay dafa sonn ci sama carrière.
Ndeysaan.
Te yaay ju ma comprendre la. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Yaay ju ma comprendre la. Yaay joo xamante ne nii képp ku ma joteel, même su nekkee sax man maa la tooñ, mais man lay faral.
Ndeysaan.
Loolu la Yàlla dogal ci man. Kon dama koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko sama kanam, suñu kanam sax laay wax, ba mu fekkee dara coor. Yàlla bu ñu séddalee dara sa ginnaaw. Loolu Yàlla mun na ko te da koy def. Di sant tamit sama waa groupe bi nii, ñoom Momo, ah, ñoom kii nii, mama mi, ah, gaa yëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm sama waa koñ bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ok, mi ngi sant ay partenaires am. Ah, ñëpp gis nañ kàddu yi mu wax ci yaayam, ah, des paroles très fortes. Ñu ñëwoon fii nii tey Pikine, ah, Djiddah Thiaroye Kaw, Guy Fatou Mayga. Voilà, seet si woon Cheikh Sarr, un comédien di artiste bu simple. Ñu def relax. C'était Couloir d'acteur avec Cisco. Rendez-vous pour un prochain numéro, du yàgg dara. And I am out.